Waaw, situation bi moom, bon, ñëpp ko gisandoo, ah, ndax yaakaar naa ni information yi moom ñëpp jot nañ ko. D'ailleurs sax am na ci yoo xamante ni ku nekk feneen moo la koy wax, kon nga xam ne l'information moom leer na. Mooy fii ci suñu koñ, fii ci suñu quartier, am na ay cas yu fi am. Mais bon, coronavirus nag du gàcca, du feebaru gàcca, du feebaru, du problème, parce que Chine la jógee, ah. Donc cas yi am na fi. Ni mu demee nag mooy ñëpp gis nañ ko, ñëpp a tiit, population bi dañoo tiit, nit ñi, bon, ñu ngi leen sax stigmatiser parfois. Yenn yi nag am na fu muy toll, dafay laaj ñu wax ci tuuti, ndax tamit suñu koñ lañ ne, suñu quartier la ne. Ñuy ñaan tuuti foofu. Cas bi graaw na, graaw bi mooy cas cas la rek, mais li ci am mooy mbir mi buñ ci taxawul niñ ciy taxawee, c'est bien, gis nañu affaire yeeg yëpp, mais li ñu bëgg mooy nañu gën a taxawaat, parce que mbir mi mu ngi dem, mu ngi law. Surtout man sur le plan social laay waxe. Par exemple suñu gox fii, ñun Yëmbal Sud lañ dëkk, kon donc mairie bu Yëmbal Sud war nañoo gën a gis taxawaayam. Man dama gis ne taxawaay bi dafa xaw a timide tuuti tey jii, mais dañuy wax naan am nañ ay masques, d'accord, dégg nañu ñu def déclaration wax ne am nañu, monsieur le maire wax ne am na 1000 masques, mais boo dee jàppale fi mbir mi nekk fa nga war a njëkkee. Dëgg la, yooyu am na, mais tey jii priorité bi fii ci Yëmbal Sud, qu'on le veuille ou non, priorité bi moo ngi nekk quartier Matar Xaali Fall, parce que fii la cas bi nekk. Donc fii la cas bi nekk, cela veut dire que fii la priorité bi nekk. Donc nañu ñëw, mais ay masques au moins, ay masques de fexe, mais désinfectant yi ñu am nañ ko fexe ñoom ñëw quartier bi fii au moins ñu jox leen ko. Su ko defee, parce que fii la cas bi ne, ñu ngi noté, gisuñu du masque, du ay désinfectant, du présence, parce que neewuñu nit ñi nañ daje, soxlawuñu loolu, mais au moins ñoom ñu def acte, ñu xam ne ñun suñu mairie ngi nii, ñu xam ne ñii jàpp nañ ci. Buñ leen ko waxee, buñ leen ko waxul, population bi tiit nañ, koñ bi ñëpp a tiit. Di nga gis nit nag muy jéem a lëre nii, mais ñëpp a tiit, parce que loo xamul ci kan ak kan la nekk, te contact yi bari na. Donc ce qui veut dire que maire bi au moins bu ñu indee ay masques, mais masques yooyu moo ñuy protéger, mën na protéger ki feebar te xamu ko, xamuñu ko, amu ko amul. Donc priorité bi fii la nekk, nañu fexe ñu am masque coûte que coûte, daar daar ñu am ay masque. Bon, fi mu toll nii, ci li ñu wax ñu dégg ko, ñun enregistré na 13 cas tey, bilan tey moo wane 13 cas, parce que tey nee nañu Yëmbal amaat na 6 cas, et ces 6 cas contact fii la mu dolliku ci cas yu njëkk yi. Donc ce qui veut dire que l'heure est grave, loolu leer na. Kon donc jot na nag ñu gën ñoo jàppale. Ñun li ñuy ñaan mooy moo xam état bi la, moo xam mairie bi la, moo xam autorité bu mu mën a doon, ñu ngi leen di ñaan ñu fexe ba bépp mesure bu ñu war a mën a dimbali ñu ñëw gaaw ñu cee jàppale. Loolu lañ soxla ñu.
Tiit nañu moom, tiit nañu, jaaxle ne am nañ jàkkare. Ñu ngi ñaan la ngeen dimbali ñu, ñu ngi raxasu, waaye ñu dimbali ñu si gel bi ak saabu bi. Ñu ngi téye suñuy doom yi tamit, di leen protéger bu baax a baax. Waaw, jaaxle nañ moom, loolu tamit jaaxle nañ, ndax kenn mënta daw fenn, ñun ñëpp benn la, ñoo bokk koñ. Dañuy maytu rek en tant que jigéen, ñu jàppalante ne téye suñu xale yi, jël saabu teg suñu buntu kër ak eau de javel, ñuy raxasu, ku ñëw raxasu, kuy génn raxasu. Ñu ngi téye xale de, waaye sant Yàlla rek, nan yaan Yàlla rek génn seeg jàmm ak salaam. Waaw, maire bi déedéet, ñun kenn gisaguñu kenn jàppale si gel bi ak saabu bi ak yooyu yëpp, gisuñu dara. Ñu koy dund moom soxlawuñu ko, ku ñu jàppale suñu wér-gu-yaram ak suñu wér-gu-yaramu njaboot, ñun loolu rek la ñuy ñaan.
Loolu am na, ñu ngi ci guddi gu bët setagul, parce que jàpp naa ne ñun ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu kilifa yi nekk fii dañu seetaan, parce que problème bi même su amee benn cas ba ñaari cas, pour man war nañu mën a ñëw dal suñu kaw, xool nu ñu gérer, dimbali ñu te Yàlla tax. Mais loo xamante ni benn cas la woon, dem ba ci fi mu toll nii ñu nekk ci 13 cas, loolu lu metti la. Fan lañ jëm? Te cas yëpp ay cas contact la, ñoo bokk benn secteur. Da nga naan kër gi, kër gi si topp, kër gi si toppaat, après foofu la am. Gisuñu benn autorité. Non, mën na dem ba egg 200, Parce que tamit, comme li nga wax rek, cas communautaire la, te ñun ñëpp amul dawante, dañuy taqaloo, bokk añ, bokk reer. Pour man dañ ñu waroon a écarter. Bi coow li amee, waroon nañu quarantaine, ñu ñëw xool dëkk bi, xool yan dimension la ñu war a jël ba feebar bi du avancer. Mais ñun daal dafa mel ni ñun, comme boo xoolee, dañ ñu xaw a boycotté quoi. Yi ngi am ci yeneen dëkk yi, ñuy dal seen kaw, di leen utiliser ba cas yi di wàññeeku, mais ñun suñuy cas day gën di yokku. Te waroon nañu fi gis président koo xamante ni ñëw na taxaw pour dimbali ñu, ku mel ni maire yi, parce que moom mooy suñu kilifa, ah monsieur le Bara Gaye waroon na fi ñëw. Mais li muy def amul njariñ, toog ci télé yi di wax am na ay cas, te cas yi mu am, bu dee moom ak moom la, cas yi du saafarawu, parce que cas yi dafa gën di yokku. Ba léegi gisuñu ko sur le terrain mu wàcc fii pour mën ñu maintenir, xamal ni askanam la am lu leen dal. Kon ça veut dire que jàpp nañu ñun ñoo ko jàpp, mais jàpp ñu quoi.
Pare ngeen yéen pour nguur gi mettre en quarantaine localité bi, maanaam tëj leen seen kër, ngeen bañ a génn ci ba koroog ñu faj jàngoro?
Waaw, mais ñun loolu war na mën a nekk, parce que am ñun loolu moo ñu gënal, parce que ñun dañu sonn instant bi nii. Ñun ñu fi taxaw xamuñu kan ak kan ak kan moo ko am, te mi ngi wàllante wàllante boo xamante ni dafa jéggi dayoo. Mais nañu dimbali lillahi wa rasuuli, état ñëw dimbali ñu. Bu état ñëwul, maire yi ñëw taxaw, ñu wut ay masque sax,